لينقاد من بالذي رمته منا، كتاب عزيز زاب بدري لدن عنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا مع بلائي ومع أمرادي وبردا تنقاد للأغراض. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo ci Fàttali TV, ci seen émission bi nga xam ne mooy Alminbaru Taallumi wa Taalimin. Ñu ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moom la ñu tàmbali, muy Nahjul Xadaayil Xaaji, di yoonu fajug aajo. Tey ñu ñëw ci sunu ñetteelu tomb ak yéen, ginnaaw ni nga xamante ne noonu lañ koy defee saa su ne. Tey jii ñu am mbégte jàkkaarloowaat ak yéen, yéen mbokk yi nga xamante ne yéen ñuy topp, yéen internet yépp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax di leen wéy rek di ñu topp ci seen YouTube bi, tey abonné, bu ko defee ngeen mën di jot vidéo yi waxtu wu ne. Ginnaaw bi ñun ñaanalee Serigne Mountakha moom Cheikh Mouhamadul Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi lépp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Kon ginnaaw mbokk mi, fi nga xamante ne fi la ñu bàyyee woon bii weesu, ñu ngi bàyyee woon ci fi sëriñ bi tàmbalee téere bi dëgg-dëgg, mooy fi nga xamee ne jeexal na xikma yi, présenté boppam nag, fas yéene jublu ci jëmmi li nga xamante ne nii nag moom la way dëgg-dëgg, ci la ñu fas yéene tàmbali tey. Mu ngi tàmbali wax ne alhamdulillahi, alhamdu xaaju cant yi, lillahi ñeel na Yàlla mi nga xamante ne nii xadd satara suturaal na ma maha ibi samay xayib. Sëriñ bi ginnaaw bi mu présenté boppam wax na ne mu ngi sant Yàlla mi nga xam ne mbooleem cant yi ñeel na ko moom Yàlla suñu borom. Waaye Yàlla moom mooy ki nga xamante ne nii moo suturaal ay xayibam, comme ni ñu koy waxee ñoom borom xam-xam yi, di suufeel seen bopp, di tudd seen ay ayib, di tudd seen ay bàkkaar. Fekk na la ñuy tuddee bàkkaar wala ay ayib nekk na loo xamante ne nii ak toroxlu seen digganteeg seen boroom, ak xam gu mu xam gu ñu xam Yàlla rek bëgg koo jox xàqam a tax, waaye du bàkkaar bu nuy tuub wala ay ayib yu nekk ci ñoom. Waaye jaam bi dañ ne saa bu toroxloo gën a suufeel boppam ci boroomam, ci la ko boroomam di gën a mën a yëkkatee jëme ko ci kaw. Moo tax ngay dégg ñoom ñuy waxee noonu, waaye ku ne xam na ne Yàlla dimbali na leen ci lu mel noonu. Mu ne wakkaana te mu nekk lii ñeel ma man Yàlla subhaanahu, soril naa ko lépp lu yellul ci moom Yàlla, rabban muy buur boo xam ne buur bu màgg la, kariman buy aji tedd. Mu ne jaada boo xam ne tàbbi na lii ñeel ma. Sëñ Tuubaa nee na soril naa Yàlla lépp lu yellul ci moom. Loolu mooy ni nga xam ne noonu la ko yéefar yi di waxee ak yàqkat yi ak kàccoor yi, di wutal Yàlla moroom, mbaa ñu koy wutal dennandoo, ñii dem ba di ko wutal doom, ñii dem ba di ko wutal soxna, waliyaasu billah. Yooyu yépp ay yéefar ñoo koy def. Suñu boroom nag moom gi nga xam ne moom na ko jaam ñi muñ gum ko mën a muñ tax na lenn lu ci nekk rek muñ na ko, waaye lenn lu ci nekk ba mu ca waree jëfandiku coobareem jëfandikoo na ko. Moo tax Sëriñ Tuubaa wax ne soril naa nag sama borom lépp loo xam ne yellul ci moom, ngir Yàlla suñu borom moom day koo xamante ne nii ku tedd la, waaye nag moom Yàlla suñu borom moomu moo ma dimbali man, te itam ñeel na ma ci li nga xamante ne nii yépp rek jàkkonte naa ko ci àdduna ci ay nattu ak ay xat-xat, muñ naa ko muñun wu rafet woo xam ne Yàlla moomu moo ma suturaal. Waaye ba tey suñu borom muy buur boo xamante ne nii lépp loo xamante ne yellul ci moom, jullit bi da ko war a dàq, soril ko, ndax mbugalum Yàlla day wàcc saa su ne ci ñi nga xam ne ñooy melal Yàlla melo woo xamante ne nii melow doomu aadama la, wala ñu niroole ko ak doomu aadama, te Yàlla moomu nekk na ko màgg koo xamante ne nii buur la boo xam ne kenn mënta mel ni moom. Moo tax mu ne liyee ñeel ma bi ma ci loo xamante ne nii xaada wommat na ko, wuhuwa moom Yàlla, allazi mooy ka nga xam ne jaxal la def na xusnal adabi rafetuk teggin goo xamante ne nii defal na ma ko.
Sëriñ Tuubaa mu ne Yàlla moomu di nga xam ne sorel naa ko lu dul moom, wommatal na ma man sëriñ bi ay teggin yoo xamante ne nii rafet na rafet gu jéggi na dayo. Kon ay adab muy ay teggin, sëriñ bi nee na suñu borom moo ko ko defal, comme ni mu waxee woon ne Yàlla moo ma jàngal, waaye moo ma yee yeeyun woo xam ne dootuma nelawati ci sama àdduna, waaye moo ma yar yar boo xamante ne nii sama yar walif na kudul moom, moom Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw bi mu waxee loolu nag, mu ne yox fii mooy tàbbi na jahalatan ak leer, wa qabhan nasabi ak ki nga xamante ne nii askan wu suufe la. Nee na ak adab mooy ay teggin, bu ko Yàlla defee ci yow, doonte dangaa nekk ci aw askan woo xam ne sax askan wu suufe la ci ni ñu ko xamee, nee na say teggin ak sab yar dana tax danañ la boole ci ñi nga xam ne borom askan yu kawe yi lañ. Nga xam ne kon ay adab mooy li war a jiitu ci jaam bi, jàng sax ay teggin da ko war a njëkk gën koo kawe. Moo tax waykat ba waxoon na ca ba muy jàngale ay adab, waxoon ca mbokk ma ne ko: rikk xasan, lu mën a xew, xamal ndigal te yaru yow, kon di nga làq bépp yiw tey ak ëllëg, maa la ko wax. Teg ca ne ko mbooleem lu dee fi jóg di wut, yara ko gën, gën koo rafet, moo jara dox junni bi xat di wut sëriñ bu la ko jox. Kon ay adab ba way wa jeex. Kon ab yar akub teggin jar naa dox fu sori ngir wut ko, ngir mooy li nga xam ne boo ko amee sunu borom dana la dimbali, di nga mën a toog ak mag, di nga mën a toog ak ndaw, waaye di nga mën a jëflanteeg ñépp ngir yar akub teggin. Moo tax ab yar des na ci naw nit, ñàkkub yar tam des na ci wàccee nit mbaa ñu toroxal ko ci. Loolu moo tax sëriñ bi ne Yàlla moomu wommat na ay teggin ñeel ko. Wa ahsana, te mu jagle ahlal xilma, ñooñ xam-xam, wal aadaabi ak yi teggin, bil fawri ci tuufu, bi sawaabi ak ci ak njub. Nee na tamit xam-xam boo gis day ànd ak teggin, waaye xam-xam boo gis day ànd ak njub. Kon xam-xam yar la ak teggin ak njub. Kon ñett yooyu mooy ñett yi nga xamante ne nii buñ ko doon misaal da nga naan mooy tawhid ak fiq ak tasawuf. Lenn lu ci nekk mooy woo moroom ji, lenn lu ci nekk mooy jëmbat moroom ji, waaye lenn lu ci nekk mooy sàmm moroom ji. Kon ñett yi yu mënta ñàkk la. Kon jàppal ne ay aadaab buñ ko waxee daa ëmb yar, ëmb teggin, ëmb ak jub, waaye tamit ëmb lépp rafet rafet loo xamante ne nii rek suñu borom mu ngi koy jagleel doomu aadama mi. Kon mu ne bi suma topp dolli teral na bi salaami xànd ak dolli wóolu ala lazi, Yàlla ma nga xamante ne nii ataxaa yellool na ko alal buraaxi ca kaw alburaax, moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yellool na ko moom Yàlla suñu borom mi nga xamante ne moo jagleeloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu yéeg ci kaw alburaax jëm fan? Jëm asamaaw. Comme ni ko Alxuraan nettalee ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil xaraami ila al masjidil aqsa, ba saar wa lu ci bari loolu la ca nettali. Mooy guddi gi nga xamante ne nii Yàlla suñu boroom jël na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jëlee ko fii ci àdduna, yóbbu ko baytil muqaddas, yóbbu ko ca moom, mu jëli fa julli juróom. Muy moom day tagg suñu boroom, di ko tagg ba tuddaale ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, wax ca loola. Waaye fu mu ko tuddee fu ne rek julli na ci moom ak ay saxaabaam. Moo tax mu ne sayidina mooy sunu sang, arraahi bay aji wéet, ilal xalaaqi, jëm ci li nga xamante ne nii moom Yàlla suñu borom wéetal na ko moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci lépp loo xamante ne nii rek defal na ko ko ci ay jagle wala mu defal ko ko ci ay may. Te la ca gën a rëy, gën caa yéeme, bokk na ci guddig riñaan gi nga xam ne waraloon na feeñal ay naafeq yu bari, waaye feeñal ay ngëm-ngëm yoo xamante ne ngëm-ngëm yu suufe la woon, ay nit yoroon ko, waaye ca riñaan googa Yàlla feeñal na ca seen maanaam ñàkk a doye di googee nga xam ne seen ngëm ga suufe woon na ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàmme woon na ca ay nit ñoo xam ne jàppoon nañ ne amaa ay nit yu dëggu lañ wala ñu dëggal lañ, waaye ndekete seen dëggal googee yépp ñu ngi ko laloon ci ak naafeq, yàkkamte woon a gis lu xaw a woyof rek ba tax ñu jàpp ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal lii mu andi ay neen la, ba tax ñu wax def li ñuy wax murtad. Bis boobu Yàlla suñu borom tamit feeñal na ko ci. Kon nga gis ne yóbbu ga ko Yàlla yóbbu ginnaaw lam fa jële, jàngale nawaat ci xamle ko ne ay nit bu ngeen dee nekk am na ci ñoo xam ne duñu doo xam ci ñoom dara lu dul daa am xew-xew yu xew rek nga door a xam ne ñii kat ndekete fii la ñu féete. Waaye bu ma wéyee di bàyyi noonu rek mu nekk, dañuy wéy di nëbbutu di ànd ak yow, comme niñ ko doon defee. Nga gis koo xam ne day xeex ci yoonu Yàlla, Di reyante, ndekete yoo loolu muy def yépp defu ko lu dul boppam, waaye defu ko ngir Yàlla akub yonentam. Kon loolu feeñoon na ci ginnaaw dem googe nga xam ne yonent bi salaay salaam demoon na ko. Moom mu ne mooy mu ne Muhammadin, te mooy Muhammad, wa alihi ak ay ñoñam. Ñoñam nag bu ko waxee mooy saxaaba ya, asubaaxi ña di way raw, wa sahbi ak ay saxaabaam, alxaawe ña di way làq, ñi nga xamante ne ñu làqu lañu. Saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fu yonent bi, fu Yàlla, fu Sëñ Tuubaa tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudd na leen, ñaanal leen, tagg leen, ba nga xamante ne nii foo déggee turu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci téereb Sëriñ Tuubaa rek, boole na ci saxaaba ya nga xamante ne nekkoon nañu ay jàmbaar, waaye nekkoon nañu ay royukaay, nekkoon nañu ñoo xamante ne nii tamit Sëriñ Tuubaa daana wax ne saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Ndax lépp lu ab saxaaba dajoon ci ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba fii may wax ak yow, képp ku nekk ku baax ay nit ànd ak yow, nattu Yàlla yaleen Yàlla tegoon dana la teg yu mel noonu ca jamono ba nga tombeel, ngir natt sa ngëm ba xam fan la toll woon. Kon Yàlla na nu Yàlla dimbali ci ñu mën a roy saxaaba yooyee. Ba tey sëriñ bi rek di wéyal téere bi, mu ne faslul baaxi teqa Yàlla suñu boroom baaxe na ma. Ba tey Sëriñ Tuubaa, boo xoolee téere bi, lim ci bëgg a jàngale, bi mu tàmbalee ci ni mu tuddee téere bi mooy Naxjul Xadaa'il Xaaji, di yoonu fajuk xaajo. Ba mu tàmbalee ci xikma ya, tàmbali ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw mu présenté boppam, jàngal na la ay teggin ci xamale na la téere bii def naa ko muy téere boo xamante ne nii fas naa yéene boo ko jàngee nga topp ko te xool ko xaraf par xaraf, lenn lu ci nekk nga jàngat sa bopp, xool ba xam lii nga xamante ni téere bi digle na ko, dox naa ca wala doxuma ca, ba xam jub na wala jubut. Nee na boo ko defee rek, Yàlla dina la dimbali ba li nga xamante ne nii way na ko ci téere bi mu nekk loo xamante ne nii suñu borom dana la mën a suturaal, dimbali la ba nga mën caa am lu kawe sa njort. Ndax mbir mu baax mu nekk, li tax nga mën caa jariñu mooy dox gi ngay dox jëm ca, ak sellal gi nga koy sellal, ak rafetal gi ngay rafetal jëme ca lu baax loolee. Loolu saxaaba yi nga xamante ne ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaree woon. Nga xam ne Yàlla, ñoom dañoo doyloo woon Yàlla ci lépp, ci seen wërsëg, ci seen alal, ci seen nekkin, ci lépp lu mu mën a doon, dañoo doyloo woon Yàlla. Ni nga xamante ne noonu la Yàlla waxee ne képp koo xamante ne nii jëf nga jëf ju baax jëme ko ci man, danaa la delloo lu toll noonu, waaye danaa la booleeg tamit ñu lay jox lu toll noonu. Comme ni ko sëriñ bi waxee ne loo xam ne àttanoo koo jox kenn ngir Yàlla, boo doon wër ba jant bi sow, fa jant bi di sowee, doo gis ku la ko àttana jox ngir Yàlla. Kon loolu la nga ciy jànge mooy loo mën a joxe ngir Yàlla, xamal ne Yàlla dina la booleeg ku la jox lu toll noonu ngir Yàlla. Loolu Alxuraan wax na ko, Sëriñ Tuubaa jàngale nañu ko. Kon loolu nag yemul ci rek ay loo li nga war a joxe, dafa dem ba ci topp gi nga war a topp sa sëriñ, wala topp gi nga war a topp sa wayjur, wala ñi nga war a topp comme ci mën a doon, na nga ko topp toppin woo xam ne bu Yàlla defoon jëmm ci kaw suuf, wala mu yóbbalaat yonente bi salaay salaam ci kaw suuf, nga war koo topp, doo ko topp toppin wu gën a rafet toppin woowu. Loolu mooy waral ñuy wax ak rafetal. Ahsana taqwimin bu ko Alxuraan di wax, rafetal googu dafa war a tàbbi ci mbooleem nit ki loo xam ne mu ngi koy def te di ko jëmee ci li nga xamante ne nii Yàlla suñu borom moo ko dogal ci moom, ci ñi nga xam ne ñoom la nekkal ñuy ay kilifaam, muy ñi nga xamante ne nii ñoom la ko Yàlla booleel, mu war leen a topp toppin wu rafet. Dana ko dimbali ba ñi nga xam ne ñoo war a topp ci moom toppee ko toppin wu rafete noonu. Ndax dañoo wax ne loo bëgg ku la ko defal mu jafe la, kan ko war a defal defaloo ko ko. Kon la nga ciy dégge mooy kenn ku nekk Yàlla la mu waxoon ne inna Allaha laa yuxayyiru maa bi xawmin waaye xatta yuxayyiru maa bi anfusihim. Man Yàlla du ma dañ mukk ci jaam bi lu dul ne jaam bi moo wàññeeku jëm gi mu jëm si ci man. Loolu sax da koo wax, waaye Yàlla seen saa bu ko dañoon ci jaam, waliyaasu billah, waaye dafa bëgg a jàngale ne man Yàlla bi ma la digalee jaamu Yàlla, digal la topp Yàlla, damaa bëgg loolee ma la digal nga jàkkaarloog man di ko def sa kéemtu layal kàttan, ngir man Yàlla ma xam ne nangu nga sama ay ndigal, waaye nangu nga sama ndogal. Ci laa lay mën a dimbalee man Yàlla suñu borom, di la jàppale ba li nga xamante ne nii yow bëgg nga ko, nga mën koo am. Kon loolu mooy li nga xamante ne nii téere bi moom mooy source bi, mooy njariñal toppe ak.
Ak yar ak i teggin ak xam lu baax, dox jëm ca, xam ni nga koy wute. Boo seetloo ba ñu tàmbalee ba tey, sëriñ bi ci loolee la nekk te du ko wàcc, da koy topp di ko andi benn par benn ci ni nga xamante ne nii noonu la ko sëriñ bi andee. Moo tax mu ne faslul baaqi fat baxu an nusxa. An nusxa nag buñ ko waxee mooy laabire, mooy li ma waxoon léegi. An nasiha, da ngay dégg ñuy wax ne ad diinu nasiha, diine laayante biir la. Kon sëriñ bi nee na la lii ma lay wax ci laaye biir nag laa la ci jublu, ngir nga xam ne maa ngi lay laaye biire bila shiqaaqi, ci lu dul ngay xaman, ci lu dul koo xamante ne nii da ngay gaaw, maanaam gaaw ci loo xamante ne nii. Laabire gi ma lay laabire nag, nee na jàpp ko bu baax ci lu dul nga koy gaayoo daal. Maanaam ci baatu wolof mooy laabire gi, jàppal ne du ak yedd, jàppal ne du luñ lay xas, waaye luñ lay dimbalee la ngir nga mën a xam fi ngay teg sa tànk ngir mën koo def. Moo tax mu ne is ngir malaku nufuusa bistiqaaqi fatlaqul am amwaala. Kon nga gis ne laabiire gi nga xamante ne sëriñ bi laabiire na la ko, nee na ma ngi la koy laabiire ngir mu nekk mbir moo xam ne ba mbir moo xam ne an nufuus sax bakkan ya, maanaam sa bakkan, ni mu waxee woon ci tàmbali ba wax ne da ngay jihaat ak sa bakkan, ngir jihaat ak sa bakkan ba moom ko dana la dimbali fa sa wàccuk bàmmeel. Moo tax mu ne bakkan boobu nga xam ne moom laa lay jihaat loo, na nga xam ne bakkan boo jihaateeg moom ba not ko, di nga moom sa bopp ci ni nga xamante ne man Serigne Touba waxoon naa ko ne malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lahin, maa moom sama bakkan. Kon boo moomee sa bakkan, dana la mën a may ngay wommat sa bakkan jëmale ko ci li nga bëgg, walif sa bakkan di la wommat di la jëme ci moom li mu bëgg. Kon sëriñ bi loolu la bëgg a jàngale ci loolee mu wax. Moo tax mu ne njëkk jaamloo ko, njëkk ngay jaamuloo sa bakkan nag ci li nga xamante ne nii moom la sa bakkan bëgg nga di ko ca topp walif loolu noonu. Mu mel ni kon jataay bi fii leen koy yëkkatee. Yow mi nga xamante ne nii yaa ngi topp jataay bi, tegal foofu sa baaraam ba ëllëg ak jàmm danañ ñëwaat ci yéen ci sunu beneen tomb, muy sunu ñeenteelu tomb incha allah, yeggale comme ni ñu leen ko diggee woon. Di ñaan Yàlla suñu borom mu dimbali ñu te may ñu dégg ak topp. Di sant bu baax sama technicien bii di sëñ Abdul Hakim, di nuyu bu baax a baax kilifa kër gi di Serigne Sidi Diagne, di nuyu bu baax Serif Bamba Kara ak mbooleem ñi nga xamante ne nii ñooy sëñ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi te di ñu topp ci seen bii nga xamante ne mooy Fàttali TV. Ma leen koy wax saa su ne, da leen wéy di abonné, tey amee, tey partagé, ngir ngeen mën di jot sunu ay vidéo saa su ne. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm tey sàkku ñaan ci yéen, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mourtala moom Serigne Saliou, yal na Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.
لينقاد من بالذي رمته منا كتاب عزيز زاب بدري لدن عنا.